Troisième combat de la soirée fii ci Gamboul, zone organisée par Sona Production. Ada Kane alias Souri bu Gawane mook Adama Thior bu Gandiaye la. Ada Kane moo ngi lu bulo noonu féete ñu droite. Adama Thior daw nañu moo ñu woon ginnaaw, nge moo nge lu ñuul noonu. Adama lu muy créé noonu arbitre ah wa aca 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 aca. Adama Thior daan na Souri bu Gawane de. Ada Kane courage. Waaw, Ousmane Diagne alias Taf Taf la face de Diokoul moo ñu féete droite noonu. Boy Mbaye bu Mbour moo ñu féete gauche. Ousmane Diagne Taf Taf Boy Mbaye. Boy Mbaye mu ngi koy baraake. Ousa ngay bañ, mu ngi koy forcé de, am na ngemb. Boy Mbaye, Ousmane Diagne Taf Taf Diokoul. Boy Mbaye nga koy baraake, mbaa du la juum la Ous. Boy Mbaye mu ngi koy sokole, kottu na ko, daan na ko. Boy Mbaye bu Mbour daan na Ousmane Diagne Taf Taf bu Diokoul. Wala lu arbitre wax? Lan la arbitre wax? Arbitre, lu xew? Arbitre daa woote at combat bi de. Arbitre, est-ce que sit amul tamit? Ne ko arbitre, est-ce que sit amul tamit? Gaw ma ne njaax am na foofu, daa mel ni leer na de. Avertissement pour Boy Mbaye. Sura combat bi gën a seen diggante. Boy Mbaye mu ngay takk Ousmane Diagne, waaye mooy doon Ous day deux pieds, loolu fooram la. Boy Mbaye mu ngi koy kot ba Ous la deux pieds. Waaw, loolu fooram la, da lay daan. Taf Taf Diokoul daan na Boy Mbaye bu Mbour de. Waaw, Bébé Diène la face de Cakalar, mbaru Grand Malick Diouf moo Kor Fatou bu Njaga Ñaaw la. Kor Fatou moo ñu féete gauche noonu. Kor Fatou daw na. Bébé Diène loolu wóorul. Waaw, Kor Fatou da lay daan, daan na ko de. Kor Fatou bu Njaga Ñaaw.
Daan na Bébé Diène bu Cakalaar vite fait bien fait. Loolu laa bëgg ci xale, da ngay nangoo bëri waay. Waaw, Modou Maron mbaa nga naan Boy Maron moom it kooku Boyar la. Arbitre. Modou Maron et ko Boyar. Le lion bu Kër Mbagne Diop daan na Ndiokh Sonacos bu Mbadakhoune. Et ko Boyar, Modou Maron mbaa nga naan Boy Maron. Boy Maron looy def noonu? Fàq na ko, war na ko ndombo, penalty dakay daan wala. Et ko mu ngi koy mboot, waaye mel na sit am na de. Waaw, Modou Maron daan na et ko bu Boyar. Fair play, looloy lamb. Modou Diouf Ndoumbelane mook 30 bu Ndam Kaolack. 30 bu Ndam Kaolack, Modou Diouf Ndoumbelane 30. Waaw, daan na ko. Doole doxul jàmm, ponkal la. Waaw, loolu laa gëm. Ay 30 daan na Modou Diouf Ndoumbelane de. Jantal Belaw be moom Mamou Ndiaga Niaw ñooy bëri noonu. Maam daw na jël ko. Benn arrivage ko def, doole doxul jàmm. Maa la ko wax, doole doxul jàmm de. Sama gale bu jàmm gën Gandiaye moom Darago bu Fissel ñooy bëri noonu. Darago Fissel moo ñu woon ginnaaw. Sama gale bu jàmm gën Gandiaye moom lañ jàkkaarloo, moo ngi bu ñuul. Soo xoolee moom moo ko sàcc taay ci kaw tuuti. Lu xew? Arbitre wax na ci digg géew bi. Darago Fissel day jël avertissement. Ci seen deuxième round lañ nekk noonu. Darago taam su jeexee da ngay ñàkk. Waaw, da kay génnewaat. Da ngay jël deuxième avertissement. Darago jël amul. Tey daa génn saako pare nga soog a daan.
Ko Fissel mi ndaanaan la, champion la. Daan na sama gale bu jàmm gën ga jaay da ko ñu xale. Fissel mi ndaanaan la. Waaw, prolongation ci lañ nekk noonu. Saliou ba nga naan Gisali moom Kor Mari bu Ngane, le poulain de Papa Nga Soso. Bor nañ seen premier 5 minutes, jël amul. Ñu dellu bëri waat seen deuxième 5 minutes, jël amul. Arbitre leen 3 minutes pour départager leen. 3 minutes su jeexee ko obligé actionné yaay jàll. Kor Mari mbaa du la jël Gisali. Waaw, looloo gën a wóor ndax moom buubkat la. Gisali ngay sàcc si suuf. Kor Mari Ngane Gisali. Waaw, bul nangu mu soroxal ab jool la. Gisali benn loxom jàpp na, mu ngi koy baraake. Gisali takk na ko de. Lu xew, arbitre? Lu xew? Temps ba daa jeex de. Arbitre yaa ngi gisante, waaye arbitre, est-ce que temps bi mat na? Donc arbitre, est-ce que temps ba mat na? Lu arbitre wax? Kor Mari jël na Gisali par décision arbitre. Waaw, ndeysaan, fair play, loolu sport. Mburoog Ndambe Ibou Diabel. Waaw, Ndambe waraat na ko ndombo, moo ngi koy forcé dakay daan. Mburoog Ndambe daan Ibou Diabel de. Waaw, cey Ndambe dana pokali. Mburoog Ndambe daan Ibou Diabel de.
Aca Mon Fimela, Lay Ngane, Lay bu Ngane di mag ci Papa Ngane Soso ak Mon Fimela. Mon waa lii gaaw na de. Lay, lii lan la? Ah mais Lay, Lay, mais Lay, looy def nii, Lay? Aca arbitre sifflé waat na combat boobu diggante Pape Dieng Diohine, Thiat Sanou Koumpentoum. Arbitre, ndax sit amul foofu? Pape Dieng, Thiat bu Sanu, Thiat Sanu Pape sampu na bopp ba. Thiat Sanu Koumpentoum daan na Pape Dieng Diohine. Waaw, Pape bi n'a pas démérité, ndeysaan.
Kontaan Diomaye wiri wiri njebel dem nañu pause ñëwaat. Waaw, Ginnaaw Wiri Wiri bu ñëw moom lañ jàkkaarloo noonu. O Ndane Diomaye mu ngi koy kal ca suuf. Waaw, loolu neex na ma. Waaw, dalay daan. O Ndane Diomaye daan na Wiri Wiri, mboot ga dafa sori. Waaw, O Ndane Diomaye daan na Wiri Wiri de. Waaw, donc c'est parti. Nee naa leen combat bi mooy dàq ci combat yi fii jaar. Mbine Diap Caajaay ak Cartouche bu Diya. Cey bi combat. Nee naa leen combat bi combat jinne lay doon. Ñaari xale yu nangoo bëre. Doon ay naataango. Top 5 dina fi am, maa la ko wax. Combat bi top 5 dina ci am de. Ndax Cartouche bokk na ci xale yi gën a mën a bëre. Mbine Diap ne ko randul ma ñëw. Loo tax ma naa leen ko xef doo gis jël bi, maa la ko wax. Mbine Diap bu Caajaay moo ñu woon ginnaaw noonu. Cartouche bu Diya moom lañ jàkkaarlool. Cey lii. Mbine Diap samp na garde ba ca suuf. Samp ñaar loxoom tëj ko fépp. Cartouche bu Xalxayaay teg loxoom ca garde ba toog di ko déglu. Combat bi histoire da ko bind ci làmb. Maa la ko wax. Mbine Diap lava sodo yobo yobo. Borom Caajaay a ngoog. Moo Cartouche bu Diya. Ndeysaan, doom la ci Escale bu Diya. Cey loolu. Cartouche ya Mbine Diap. Mbine Diap Cartouche. Fallou, teyal ma ci booy boobu. Billahi ndaanaan la ni yow. Waaw, mi ne Mbine Diap daa bëgg a dox ci koom. Daw nañ daje ñoom ñaar. Mbine Diap Cartouche Diya.
Xam ne Mbine Diap moom koy roof na, waaye doo mën a loolu daan na Cartouche. Cartouche siile na ko, war na ko ndombo, waaye mooy Mbine Diap mboot na. Mbine Diap Cartouche. Oh, Mbine Diap daan na Cartouche bu diya. Ndeysaan, xale yi mbër nañu décourage. Ndaanaanu lamb.